والفرقان تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. الحمد لله الذي نبه أهل الشهادة من النوم غفلات والجهل والعصيان وأغرقهم بطلب شواب ومرضات والغفران، والصلاة والسلام أبدا على من أنحازنا من القسران والخرمان. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di baalu ñëpp àq. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi topp jotaay yi nga xam ni mooy jàll ci ëtt bi di Nuuru Daarayni. Seen mbokk Mahamadan Thiam fas yéene ànd ak yéen ci diir weeru koor gi, ci jotaay yi doon ànd ak yéen te mooy yóbbalu koor incha allahu. Ren gi nag ñu amoon yéene yi ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Fatxul Manaan fi jawaabi Abdourahman Lo, muy dénkaane goo xam ni sëriñ bi ko doon dénk sëñ Daam Abdourahman Lo, waaye muy dénkaan boo xam ni bépp murit mën nga see jëriñoo, bépp jullit, bépp képp koo xam ne rek ab saalik nga boo xam ne da ngaa soobu ngir am sa ngërëmal borom, mën nga cee jëriñu. Muy téere goo xam ne nag li mu làmboo si njëriñ bari na, waaye nag li nga xam ni moom lañu suñ borom dig ni moom la koor du joxe te mooy ragal Yàlla. Daanaka sëriñ bi naka la ñuy def rek ba ragal suñu borom la ciy leeral ci sàmm juróom-ñaari cër yi nga xam ni mooy yëguwaay yi nga xam ni nit ki ci lay fàggoo ak yiw boo ko may mu texe ëllëg, waaye nag ci la mën a sàgganee ba mën koo yóbbu sawara ci cëram yooyu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon incha allah fas yéene nañ ci ànd ak yéen jotaay yooyu ci ëtt Nuuru Daarayni bi, moo xam ci YouTube bi la wala ci WhatsApp bi wala ci yeneen jokkookaay yi nga xam ni lépp incha allah jotaay yi dina fa jaar. Ngeen fas yéene si ànd ak seen mbokk Mahmoudan Thiam ci diiru weeru koor gi. Ñaan borom bi defal ñu tawfeex, barke borom Tuubaa. Ñaan suñu borom yàlla na fi yàggal Cheikh Mahamadul Muntaxa ba lu mboolem naal yim naal la ngir borom Tuubaa mu àggal ko te ñu ànd ko ak moom. Kon ñu ngi leen jox ay ndaje ci jotaay yooyu incha allah. Ñaan borom bi defal ñu tawfeex, barke borom Tuubaa.
Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.